Salaamaaleykum mbokk yi, tey nag ñu ñëw wax yéen tey ci seen émission Y bi. Tey nag ñu génn ak yéen ci beneen thème, ci beneen anam. Tey leneen la ñuy waxtaanee lu uteef li ñu doon waxtaanee. Tey dañuy waxtaanee ci dundu kaso bi. Ñu tàmm koy wax paquetage. Ñi liñ fay dund métti na trop, surtout détenu yi. Ma am yaakaar ne kaso dafa war a yar nit, mais warul yàq nit. Innocent dina fa dugg yàqu. Loolu yëpp dinañ ci xam dara. Ñu dem ma fekk ci samay naataangoo ñu waxtaan si loolu. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Naka la?
Naka mu siyaar.
Nice.
Naka jaamu ji?
Sinon nag yéen si jàmm.
Taw féex. Siyaar. Waa ñu si jàmm.
Waaw, la may waxtaan.
Waaw, fii de dañ doon waxtaan affaire football nawetaan Wakaam, xeex yeeg xuloo yi, affaire yooyu noonu. Match bi moom keroog dafa metti quoi.
Ah, man de
Te lu mu si gën a métti mooy nawetaan dañ ciy jàpp ay boo yoo xam ne.
Man de saa ay benn kii laa doon seetaan léegi, benn kii reportage, mais booy Rëbës lañ doon wane. Paquetage tar na quoi, franchement.
Si wàllum kaso bi moom,
Njaga.
wàllum kaso bi moom, wàllum kaso bi moom.
Naka la ba gëj naa la gis de.
Jaajëf waay gars yi.
Sinon naka waar?
Bëgg naka waari nag?
Sinon nice.
Jarama naka waari?
Cool.
Waay sant. Ah, luy débat bi fii?
Ñun de gain de paquetage lañ doon waxtaane.
Affaire kaso ba.
Rëbës.
Sama waa ji de moo fi ñëw wax ñu.
Saa ay metti na de.
Non, foofu moom gars yi da leen war a wàcceel yërmande et puis ñu juger gars yi foofu.
Ah,
Dégg naa chambre day jël ay
non, innocent yi foofu am pagaay.
nit yu bëri. Loolu c'est pas normal. Billahi, gars yi da leen war a juger te xam ne foofu ay xar duñu fa, ay nit ñoo fa tëdd.
Innocent yi foofu am pagaay.
Xam nga, ay doomu aadama leen, ñooñu da leen war a juger. Xam nga, ñu war a tëj ñu tëj leen, ñu war a bàyyi ñu bàyyi leen. Moo gën foofu encombré amul benn njëriñ. Xam nga li ma la wax?
Mooy yoon de billaay.
Waaw, loolu leen war a def quoi. Eh laay mu ngi ne le. Waaw, mais come on, laay ngi ne le, comprendre nga? Foofu noonu foofu loolu la war a demee quoi.
So émission bi loolu la woon. Kaso bi.
Xam nga.
Non, mais li fa booy di dund, man damay gis sax benn innocent saa yi ñu boole ko quoi.
Jaajëf waay, salaamaaleykum gars yi. Naka waar?
Laay naka la? Wallaahi dégg jàmm.
Naka waar? Nice. Def
Waari nag
Jaajëf waay, siyaar.
naka mu?
La
wallaahi
Sant alhamdulilah.
Jàmm.
nice.
Bismillah, waaw, bismillah.
jaarama laay bëggee bisimi ay toogal toogal toogal.
Te li may toog loo xam mbaa jàmm.
Non, dañuy waxtaan rek, dañuy waxtaan rek.
Loo leen di waxtaanee noonu?
Waaw, affaire prison xam nga rek 100 mètres, affaire yooyu noonu.
Loo leen di waxtaanee noonu? Baa mi bant la mbaa?
Loolu la ñuy waxtaanee.
Baa mi bant la. Mën naa toog.
Waaw, banta la. Waaw,
Xam nga dama laaj, xam nga dama laaj baa bi ndax mën naa toog ndax bant la.
Non, amul dara yow.
Non, toogal, toogal, toogal.
Ah,
toogal toogal
Toogal, toogal.
damay tuus di bois, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
toogal.
Oui.
Parce que nekk na loo xamante ne jombul kenn.
Dëgg la, amiin.
Yàlla ñuy ñaan na Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ma door a mën a toog, sama toog bi sax est-ce que dëgër na sax?
Non, dëgër na.
Parce que li ngeen di wax sama waaye Cissé woo dafa garaaw de.
Dëgg la, dëgg la, te mu garaaw la, te mu garaaw.
Oui, mais laay dañ gis léegi, ah, da ngay gis benn innocence.
Waaw.
Supposons ma jox la benn exemple tey. Nit ay ñëw tey, benn maase ay ñëw quoi, sàcc benn kóol ñëw jaay la ko, yow xamu nu mu demee.
Ah.
Fekk xam nga fekk kóol bi am na ay précédent. Léegi précédent yooyu noonu bu la toppee rek, gars yi mën nañ la jàppee comme ki koy receleur.
Mas déggoo bi may toog xanaa li ma la wax.
Jàppale, tu vois, non, déglu rek mu ñëw.
Non, dama ne bi may toog déggoo li ma wax.
Aha.
Xaama laal banta ndax jombul kenn.
Waaw, jombul kenn moom.
Déggoo ma de.
Mais li si gën a garaaw mooy bu ñu lay tëj, man je vois que kaso bi léegi amatul classe sociale.
Maanaam.
Maanaam criminel yi ñu boole leen ak ay criminel, maanaam sàcc yi ñu boole leen ak ay sàcc, ah.
Waaw.
Mais léegi da ngay doon benn innocent, mosoo dugg kaso, nga dugg fa par erreur, ñu boole la ak ñoo xamante ne yàgg nañ rey nit.
Waaye sa waa ji nekkul na la,
Soit man nga fa jaaree.
Waaye taximan VIP nga Aliou.
sa waa ji nekkul na la yow. Waaye yow,
Waaw, mag sa mag.
sa waa jaa ngi nii, sa
Léegi affaire yi mat de.
Mag sa mag.
waa jaa ngi,
Mag sa mag.
Gaay ngoog de.
Mag sa mag.
ah, sa waa jaa ngi de.
Ma ne ko gaay ngoog de.
Non, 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 non.
Jaajëf,
Ay waay.
Fi lay toog
Grand bi nu muy def?
Ay booy bu garaaw baa ngi nii de,
sa waa jaa ngi.
Waaw, grand bi nu muy def?
le BFR.
Dégg nga,
Waaw, grand bi.
Le dër dër.
déggal ma, déggal ma.
Waaw, naka la?
Nice, sant.
Waaw,
Alhamdulilah.
Waaw, loolu di waxtaan rek.
fexe gay boo gisee da ngay ree.
waaye gëj na ma la gis.
Daal gars yi ñoo fi ñëw, man sax dama doon romb nii ñu woo ma. Sama waa ji moom moo woo. Comme que xel du doy. Man tamit ma séen la rek woo la.
Nga wàññi affaire bi tuuti waaye.
Yow it mën nga séen keneen rek.
Waaw, nu mu demee noonu quoi.
Koo xamante ne war nga am xam-xam, war nañ soxla kii xalaatam fii rek. Nga woo ko tamit.
Waaw, kon rafetlu naa, mais à propos.
Gars yi daal vie carcérale bi la ñuy wax biir prison, vie carcérale.
Booy, sama yaram dafa daw keroog bi ma seetaanee benn télé wane gars yi dama paquetage, daanaa ko dégg si rappeur, mais keroog lañ ma wan le vrai paquetage, lu ma xool gis nga aw keroog sama àdduna dafa tukki. Franchement, non, affaire bu doy waar.
Est-ce que man xam nga ne loolu dafa koy jeex?
Dama mer ba ne Sénégal bu fekkente ne mënatuñu tëj Nit ñi tëj bu jaar yoon, di leen toppatoo bu jaar yoon, nañ ubbi kaso yi, bàyyi ñëpp ñu ñibbi seen kër.
Jaar yoon. Et puis
Mais
Mais baal
ñuy oote démocratie.
après, par la suite, sama xel dem si xam nga yu bëri.
Et puis dañuy oote démocratie alors que droit de l'homme amu fa.
Non, droit de l'homme.
Franchement, ak délit bu nit war a mën a def, dafa am norme yu ñu ko war a tëjee.
Ah te quoi mooy yoon sax.
Ah, léegi imagine exemple bii ma la doon jox noonu léegi, mais benn innocent mën nañ ko rendre dangereux.
Waaw.
waaw.
Mu doon criminel comme gars yële, wala sax mu jaaree fa ñàkk fa bakkanam si ay.
Mais day am.
Mais récemment
Et puis homme de tenue yi noonu lañ mën a torturer nit saay.
Maas dooguma, mais kaso ñaari façon moo fa mën a am: ñi def ak ñi deful.
Day am. Dëgg la.
Ñoo nekk si kaso bi. Ah, ñi def mooy yi nga xam dafa def lu ne wéng, ñi gis ko, ñu jàpp ko, arrêté ko, tëj ko.
Dëgg la. Dëgg la.
Ki deful mooy kan? Mooy ki ñu taxal, maanaam ñi nga wax innocent, ñi nga wax innocent yi, ñooñu tamit ñu ngi ci biir kaso bi am pa gars yi. Est-ce que ëpp ñu sax? Est-ce que ëpp ñu sax ñu ne ñu wax innocent yi?
Ñëw ba ñëw ba ñëw ba ñëw ba nekk Sénégal bi, xam nga la ñu war a bàyyi.
Ah, ñoo ëpp, ñoo ëpp.
Da ngay sàcc ay millions ñu bàyyi la, nga sàcc benn 10 dërëm nii sax wala benn 5 dërëm sax, boo ko sàccee ñu tëj la ay 8 ans.
Waaw,
Yow nga sàcc ay millions ñu bàyyi la tey nga dem.
mais def man tamit
Yaa ngi dégg?
Non, mais dafa
doguma la de, def.
Xam nga loolu tamit mooy loolu.
am benn affaire bu garaaw bu wax, ah,
Non si arrête.
Mais attends, ana Ndiaye, ana Ndiaye, ana Ndiaye?
important.
Non si
Am na faay.
Wala dëgg la.
Mais ana Papa Ndiaye?
Papa Ndiaye.
Non, xaar, xaar, xaar ma dem xool.
bër.
Laay xoolal li ma la wax rek.
Li ma dëgg la.
Def waaw.
Mooy nga sàcc mburu ñu tëj la 8 ans, nga sàcc ay millions ñu tëj la 2 jours.
Waaw, léegi nag, léegi man duma d'accord, xam nga tax?
Imagine
Waaw, léegi luy ndeyu sàcc boobu, sàcc bi,
li sàcc bi maanaam.
Non, par exemple, viol am na fi, cas de viol.
sàcc bi
Waaw.
Ñu ne ku violé, penam 10 ans la.
10 ans la minimum.
Ñu violé ne fa pendant 10 ans, am ku violé, ñu ñëw dugal ko ci seen biir.
Ah
Voilà, un an, 2 ans, ñu rocci waat ko, génnaat ko ne il est libre. Te ba mu fa nekkee, ñu nekk fa nekkee ni bokkul, parce que cinq bi VIP la foofu, mooy cité CREI yi cinq bi.
ah, waaw, yow, waaw, ah, waaw,
Mais neuf ak 10 moo pëtalaw.
ah, 11, dégg na, maa ngi dégg 11 tamit, 11.
Mais déglu ma wax la affaire bi, xam nga fan affaire bi,
Boo waxee lool rek.
Affaire bi laajal kii
xaar ma wax la fan
Non, franchement, là-bas y a des meeting, ah.
xam na ci dara. Am na si xam-xam.
la.
Waaw, am na ci xam-xam.
Mais nag jëmm ji am na si xam kii nii.
Ah, sa waay.
Non, parce que am na fay jaar-jaar.
Ah
Am na fa
Waaw.
ah, kon kay sa waay, yow kii sa, yow def kii sa affaire kii la.
ah bon. Kon kay fu mu ne du teew ñuy nataal.
Ndiaye, Ndiaye nee na mu ngi ñëw.
Affaire bi dafa doon loo xam ne nii kaso dafa doon loo xam ne nii jombul
Ndiaye foo mu ñëw.
Joxal baat, joxal baat.
kenn, yaa ngi dégg, jombul kenn quoi. Kaso amul doomu aadama buy taxaw naan man doo dugg kaso, mënul nekk. Boo ko waxee waxoo li am, mais dafa doon loo xam ne nii kaso moo doon loo xam ne day yàqa day defar. Tey mun nga si jaar yeew si àdduna, xam loo xam ne nii ëllëg doo fa teg sa tànk. Waaw, si kaw nga koy teg si yoon quoi. Mais kaso moo doon loo xam ne dafa metti. Fu ma ni 100 mètres nga dugg chambre 9, chambre 10, ay chambre 3, ay nangama sangam, doo comprendre.
Mais entre parenthèses, yow ban nga si nekkoon?
10 bon, 10 bi nga xam ne nii mooy gars yi nga xam ne duñ fa yàgg quoi, gars yi nga xam ne duñ fa yàgg, ay benn un mois la ñuy def, ay xam ay genre problème yu ndaw ndawaan yooyu noonu si lañ leen di dajale ku nekk.
Mais oui ma, oui ma, man li may dégg chambre neuf moo ëpp.
Mais buñ guddee chambre 9 ak chambre 10 maanaam moo ëpp, parce que ku ñëw fa lañ lay dugal.
Balan.
Imagine carton suukar boo ko ubbee, gis nga ni suukar yi di bloqué wu.
Waaw, di demee par
Suukar yi, gis nga carton suukar bu
Paquet suukar,
bekk
bees tax, waaw,
waaw.
Waaw, paquet
carton suukar bu bees,
bekk ak bekk.
yi, waaw.
gars yi ko gën a collé. Barki Seydina Muhammad.
Oh, allahu akbar.
Imagine yow nga tëdd ba guddi nga jóg di saw, yow waa sa place ñàkk nga xam, parce que doo xamante foo tëdd ndax seere saw.
Non,
Fii Sénégal.
Waaw, Sénégal da nga dof, da nga dof, lekk gis ay mutu mutu si biir, ay lamset, doo comprendre,
loolu si réew mi fii lay xewee.
Ay lan, ay lan?
ay lamset si ay keccax si ay affaire yoo xam ne affaire yi yàgg.
Mais foofu dama fay dégg aussi ay affaire góor jigéen.
Avec ça ñu bëgg ne.
Barki Seydina Muhammad.
Waaw.
Mais booy uy ma, foofu dama fay dégg parfois ay affaire góor jigéen. Loolu nag moo ma gën a métti si kaso bi.
Mais waaw, loolu nag
Waaw,
May ma ma laaj la laaj bi nu mu demee.
boo ko déggee
Laa bëgg xam quoi, moo tax ma bëgg la nga laaj bu leer.
mais avant nga koy laaj, am naa ci benn xalaat tuuti.
loolu.
Gis nga góor jigéen boobu lu koy andi?
Ah, waaw.
Dugal fa innocent bu deful dara, nga dëkk tëj lu yàgg.
Waaw,
Innocent bu deful dara nga tëj ko fa, mu nar fa yàgg.
Ah.
Loolu may andi góor jigéen bi quoi.
Mais tamit foofu noonu mbirum góor jigéen du fa mën a xew quoi, ndax dafa xat, doo fa def sa morom di leen gis, parce que du yow rek yaa fay fanaan.
Mais am na fa, mais am na fa de.
Dina fa am, mais in sa pet lay doon, xanaa yéen ñaar rek ngeen dund ko. Mais foofu loo fa mënti def,
Ah, man mooy
Waaw, su boobaa dafay fekk mu neex waa ji def.
parce que yaa ñi ñi yéenay fanaan, yaa ñi ñi yéenay defandoo lépp, yaa ñi ñi yéenay sangundoo, yaa ngi dégg. Kon du loo xam ne nii yéen ñaar da ngeen mën a élément ñëw dem seen gaale wala dem dundi ko feneen, xam nga, ci biir
Ah, def def kon su ma déggee sa
non,
mbooloo la quoi.
wax
ay karité daf fay, ay karité daf fay dugg.
Mais du loo xam ne nii waa, du loo xam ne nii waa lu siiw la quoi.
Dafa garaaw.
Déggal ma, déggal ma sa waay.
Ah non, man taximan laa nag, attention.
def kon yow bu
Garaaw.
Karité ci kaso.
ma déggee si say wax,
Ah,
Ma ne jël garaaw na.
kon dafay fekk mu neex waa ji,
Dafa garaaw.
Billaay wallaay.
Neex waa ji wala yow nga koy dund,
mu neex leen ñoom ñaar ñëpp ñu def ko.
Day daw quoi.
wala yow nga ko daan dund fii dem di ko dund si biir affaire yooyu quoi.
yow la may dawloo sa yaram ci biir jeel bi quoi?
Ah,
La mooy daw.
Lan moo jékki-jékki nga jékki ma gis tax ma maa lay seetlu ñi ngi wax nga ne teg di yëngal bopp, nga jékki-jékki ne jeel garaaw na, sa yaram day daw.
Ak
Lan la?
parce que sam waaw, parce que
ku xam Amza ni
Lan la?
sam waa ji ni ma ko expliqué, man moo daw sama yaram quoi, daf ma touché. Gars yi dañ la ñuy paqueté comme
Dëgg la. Comme suukar bu waay, comme carton suukar bu bees boobu bii nga
suukar, mais tamit ñun ay être humain leen,
Waaw, avant tout, waaw.
imagine
dara bu dul dara quoi.
Dina doguma ko Yàlla bu ko Yàlla dog. Am na ñoo xam ne laay da ngay toog ay at doo leen gis, ñu naan ay dem nañ kaaw fii, ku deewul demoo kaaw wala yaa ngi si kaso bi. Maa la wax loolu.
Bëri na fi loolu moom, bëri na fi quoi.
Tey am na ñoo xam ne ñu ngi si kaso bi, ñu leen di wër.
C'est que daal man daal li may ñaan Yàlla mooy di ko ñaan état bi, parce que am na loo xamante ne état am na si doole. Keroog ku nekk dégg na fi benn waay juñ fi jiyoon viol ba Paliou yaa ngi koy wax léegi, te dañ ko génnee si kaso bi.
Waaw, ñu bàyyi fa ay ñoom di fa def ay non yow bàyyi nga naa ma ñettal ak ñoom.
Xam nga li ma yàggu fa, def fa sax ñetti at xaw ma ñeenti at, te génnee nañ ko. Am na ñu fa def 10 ans, am na ñu fa 30 ans, ñu def ku ne. Xam nga état moo war a jóg ñu gisé ñi nga xamante nii gisé ñu leen da leen fa si kaso bi.
Waaw,
Ñu war a tëj ñu tëj leen, ñun war a bàyyi ñu bàyyi
Dëgg la waaye leen merci.
ñu bàyyi leen.
leen, ku nekk dellu say njaboot. État loola war a taxaw, mu gën ay wàññi luyaas, ay wàññi naa ceeb bi, ay wàññi naa nangam, ñi den sonn.
Mais gars yi wàññiwuñu dara, loolu dañuy duul, loolu dañuy wax rek, loolu waxu politique la.
Xam nga li ma la nen non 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 non, mais nen libéré nit ñi
Je crois pas
Mais aussi
mbaa ñu
ça quoi.
il faut que ñu xam leen aussi.
Man gëmuma loolu, man en tant que Modou Badji, booy bu ndaw, gëmul loolu.
Man je vois que ne dama dégg benn affaire bu ñu ñi di tàmm wax am sax, dama dégg benn affaire bu ñu ñi di tàmm wax,
Ay wàññi nañ ceeb yi yooyu noonu.
Waaw.
ñu ne kii ke gendarme, maanaam homme kii ke homme de tenue bu Afrique, maanaam africain quoi, homme de tenue précisément sénégalais, jàngaluñ leen lu dul dóor.
Aha. Aha.
Dóor, ah dóor.
Boy.
Da ngay gis nit kuñ ray tey, foofu lay yam, du am suite. Amuñu sax capacité pour maanaam mener une enquête.
Mass.
Eh gars yi, loolu jeex na si réew mi,
Mass, attention. Mass,
Non non, attends,
loolu
Mass, Mass, Mass,
waaw, may leen ma rek
jeex na si dëkk bi.
Mass,
ma ñëw.
Mas
Pénitencier yi ñu ngi si kaso bi, am na ay
Mass, foo dama la bàyyi.
May leen ma rek ma ñëw.
pénitencier, am na ay policier, am na ay
Mass, police Sénégal.
mas.
sax.
May leen ma ma ñëw.
Mass, police dëkk bi daa wax.
May leen ma ma ñëw. May leen ma ma ñëw.
Maa ko maagali.
Ñëwal.
May leen ma ma ñëw. Gis nañ fi nit kii ke gendarme torturé ko ba mu dee, fan la mujjee?
ñëwal.
Fenn.
Mais du jamono yi de,
Du jamono ji.
Non, loolu ci biir la.
jamono yi moom wax dëgg Yàlla, xanaa yeneen i jamono, mais jamono yii gis leen yaa ngi
Fan yii de dégg.
Mass,
barki de moo njaay ñin fi kin fi dóor apprenti chauffeur bi ñu fi dóor ba mu dee, xaw ma sa Mbàkke, xaw ma ba policier policier bu mujj,
Waaye ba policier bi mujjee fal, xaw ma si lan jox ndomba tànk, mu ngi
arrêté nañ ko de.
ah an policier bu mujj
siy wax.
Danañ ko de.
yooyu amoon na fi, mais na du fi am.
Waa
Léegi jamono bi moo toj tojum butéel.
Voilà,
Waaw kañ bàyyi.
Te ñoom biteel.
Waaw,
Waaw, yow
Nan tas
tojom butéel,
Tojum butéel bu doon bu leket sax ñu mën ka
tojom butéel,
dinañ ko mën a gaar.
ñaw ñawal.
Waaw, voilà.
tojom butéel.
Mais bu tojum butéel fekk lay jaar nii.
question yi fu ne lay jaar.
Retourner à la base rek.
Fekk nag laay genre émission yi, gars yi ñu ngi koy door a wax de, mais kaso bi dafa yàgg métti, du tey rek de.
Waaw. Non, man c'est-à-dire soobee émission bi gars yi ñu koy man comme man damay déglu rajo, damay dégg gars yi émission yi dañ koy jàllale rajo bi.
Gars yi ñu ngi si door a bàyyi xel nii rek ah.
Ah, man dama koy déglu, man dama koy déglu man. Mais y a pas longtemps, presque ay un mois, am na benn rajo de la place bu ma déglu émission bi quoi.
Gars yi dañ si war di wax quoi.
Ñu ciy wax, xoolal benn histoire la quoi. Loolu xewoon na fii, ñëpp yëg nañ ko. Kaolack la xewee quoi. Kaolack la xewee, ñëpp yëg nañ ko. Mais dama dégg si biir benn affaire bu ma jaaxal ci biir émission bi quoi. Xaw ma ndax déglu ngeen nga xaw ma quoi.
Maa ko dégluwaat quoi.
Parce que waaye yu naan benn cas la bu ñu def agression la ba andi viol, rey nit, rey gel bi quoi. Mais bi ñu reyee gel bi, léegi bi ñu demee ba ci biir, ñu soupçonné deux gars. Mais deux gars yi, bi ñu demee, ki ñu taxal dafa dem ba ci biir après 6 ans, xaw ma nee na daal benn xaw ma imam bu nekk ci biir kaso bi moo ko waar ba ne ko yow li nga def yaa tooñ ki nga taxal, waroo ko taxal.
Waaw,
Nee na daal ba mu génn xëy un beau ne waa ji taxaloon deful dara, léegi moom moo def dara quoi. Ba ñu relaxé waajoo ji bàyyi ko quoi.
Cas boobu, est-ce que deal amul si biir?
Waa léegi
Ah,
Attention, est-ce que deal amul si biir?
waa léegi man may laaj.
Ku nekk jox ay millions tamit.
ba pare
Attends.
Parce que beneen famille bi, il paraît que dañu jàpp.
beneen affaire bi gën a garaaw, dégg naa ko.
Est-ce que jënd Sénégal lépp la ñuy jënd?
Est-ce que xam nga loolu tamit, est-ce que xam nga ne xaalis boobu la am bi day andi différenciation, maanaam dundin bi ci biir kaso bi de.
Ah waaw, Sénégal.
Tey jii si yow boo nekkee doomu kel doomu maanaam doomu baadoola ak doomu riis bi, tey boo leen defee toj-toj, bu ñu leen yóbboo kaso doo leen bokk fi ngeen ne.
man daal man dëgg naa la benn affaire.
Tata boobu may ma justice mënu si dara.
Non, déglu ma la rappeur, non, déglu ma la, déglu ma la.
Xam nga lu tax? Pen
Non, déglu ko, may
Ma ne
may ma pen.
ka may ka may ka mu ñëw.
xaaral ma ñëw. Rappeur bu mel ni Rakin, rappeur bu mel ni Rakin,
Sa waay kii moom ah.
Oh, gis nga
Waaw.
déglu rek, déglu rek, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw rek,
du ay ceeb ñu war a wàññi, du ay ceeb ñu war a wàññi ak ay affaire yooyu.
Ay boni.
déglul waay waay, déglul.
Police booy xoolal lii tamit dafa métti quoi.
Ma ne xaaral ma ñëw.
Waaw, may ka am sa mu ñëw, may ka may ka.
Ma ne rappeur bu mel ni Rakin dama ko faa de.
Ah,
Rappeur Rakin, xaw ma Rakin la booy boobu, man damay dégg ay rabam, man xaw ma ko quoi,
takk requin, takk requin, takk
Mais si
xaw ma nu mu tudd, man booy dama ko faa
requin, takk requin.
bàyyi ma la ma ñëw, bàyyi ma la ma ñëw.
parce que booy boobu day wax si affaire kaso bi ah.
Non, car car kër gi
Xam nga nu mu tuddee ko, xam nga am na benn wayam, am na benn wayam
Waaw
car.
mu ne requin noir 564 volontaires.
waaw
Maanaam moom dañ ko takkal, dugal impliqué ko, dugal ko jël 564. Xam nga lu muy tekki?
waaw,
5 ans 6 mois 4 semaines la fa def. Mooy requin noir 564 volontaires.
c'est ça.
Arrêté ko alors que à la fin innocent la, dañ ko relaxé.
Jëmm jooju ku ma neex la.
Alors que loolu yëpp mu toog, ñu dem gars yi dem enquête, xam
Waaw
Non, justice bi da ko war a fay,
ne deful dara.
waaw,
Mais yow gisoo leen ni tey jii, tey suñu kaso yi, tey buñ la jàppee benn instant
justice bi da ko war a fay.
rappeur yi nañ si rap,
dem ba ci biir nga tëdd fa ay 2 ans 3 ans, ñu relaxé la ne yow defoo dara.
waxkat yi wax si, waykat yi way si.
Yow gisoo ne kooku war nañ ko mën a lu ñu ko war a dédommager quoi.
Waaw, loolu nag suñu loi réew
Ah
Waaw, non.
programme wu.
Parce que on lui a fait perdre 2 ans de, xam nga, vie.
Ablaye Wade doon na si wax. Ablaye Wade doon na si wax. Mais loolu Nañ ko appliquer loolu, war nañ ko voté à l'Assemblée nationale, xool nuñ ko defee, parce que
Waaw, kun taxal, kun taxal te defoo dara ban dem ba xam ne defoo dara, ah,
Moo gën affaire féeg yi ñuy jéem a wan quoi.
Dañ la war a
mais ñu jox la dara.
tardel ëpp na quoi.
Nit bu deful dara dañ koy jox dara, mais nit bu def dara nga bàyyi kax dara.
C'est parce que gis nga loi yooyu nga wax grand bi.
Non
Calme, calme.
Ah, man dama aaru.
mais njaga nang, mais man dama am benn question quoi.
Grand bi, dama am lu ma nax si yow si loi bi nga wax.
Waaw,
Loi boobu la ñu war a tëral fii, moo gën affaire féeg yi ñuy jéem a wan ñun.
déglu sa baat
Ñun jeunesse bi, ñun dañ sonn.
Mais léegi
Moindre geste, gars yi jàppala pamte pamte la ne la zéro tolérance.
man de benn question laa bëgg
Pour lan?
Waaye nag attention, dëkk bi ku fi nekk tamit dafoo yoon, ñu teg la si yoon.
quoi. Xam nga comme ñun bon du question bon
Ah, dëkk bi moom dëkk yoon
Waaw, yoon day jaar si yoon, loolu moom dëgg la.
du question oui ma Hamza
Yoon si kaw yoon laa war a aw. Loolu moom dëgg bu wér peg la.
ñëwal laay. Ñu protégé wu ñu nag ñuy def, man moom protégé ñuy def
daa am benn question bu bëgg a laaj def quoi. C'est-à-dire du question ñun bon yàlla nañu yàlla musal, xam nga ñu dugg foofu quoi, parce que jombul kenn comme ni ñu koy tàmmee di wax quoi. Dugg fa aussi taxul nga bon. Yaa ngi dégg, peut-être ñun toog fii am nañu si yàlla suturaal, yàlla musal si ba musuñu fa dugg quoi.
Waaw.
Question bi ma laaj, c'est pas parce que dama lay offensé wala affaire yooyu quoi que mos nga fa dugg, mais noo bëgg a laaj, mais yow nga expliquer ma sa procédure bi ñu la nee nii yaa def ba jàpp la ba jëlee la wala la yóbbu quoi. Yow fi nga jaar yëpp si biir bu dugg bu atteindre biir 100 mètres, noo ko naka nga ko dundee quoi, naka nga jaar, nanax na leen la def comportement gars yi la doon def, comprendre nga
Merci.
ah, bi mu fa duggee lekk
biñ la
Yàlla ñu kumpa waay.
gi faju
jàppee ne la yaa def, yow noo ko dundee ñu jël la ba nga ne cëpp buntu 100 mètres ñu war la dugal ne la chambre B, yow naka nga dundee affaire yooyu
Kumpa waay.
Naka laa ko dundee quoi, parce que tamit
quoi man. Parce que ñun ñi tamit ñun ñi yàlla suturaal tamit il faut nga wax ñu gën a moytu.
dina fa dem, waaw, ngeen gën a xam, mais foofu tamit naka laa fa duggee mooy maanaam li ma jàppee woon nekkul loo xam ne nii kat maanaam xam nga dañ koy ŋawtee nii wala dara, mais nekkul loo xam ne dafa metti quoi.
Waaw, gën a ñaan aussi tamit yàlla musal ñu quoi.
Waaw, si sutura rek.
Def naa fa 15 fan, 15 jours.
Waaw, 15 jours waaw, wala bari dégg naa 15 jours de 15 jours comme ay at.
15 jours laa fa def, mais si biir 15 jours, si biir 15 jours mi ngi mel ni non kaso benn fan, benn fan, benn fan, un mois la,
Guddi gu dul jeex.
Est-ce que
benn fan kese, benn
Guddi gu dul jeex.
kon maanaam yow def ko fa 15 mois maanaam.
fan un mois, ndax da ngay merci, da ngay yàkkamti, da ngay yàq.
15 mois, un an, 3 mois.
Xam nga fii tey journée bi day gaaw, fii journée bi laay pët pët journée ñëw, mais fële balaa ngay gis guddi rek yow da nga koy yàkkamti.
Foofu kañ yàlla nañu si yàlla musal waay.
Te laay am na lu fa am loo xam ne nii barki Seydina xam ne boo fa duggul yow doo ko xam. Boo fa
Waaw,
Moo tax nag ma posé la
duggul sa kéemtaan
moo tax ñu bëgg nga
question boobu nag pour yow
moo merci.
xeer nu faram fàcce.
nga wax ma, yow nga comporté comme si bi la nee man jour bi ma jàpp lii lañ ma def, dañ ma jàpp dugal nañ ma fii, lii lañ ma def, lii lañ ma wax, lii lañ ma lii laa fa gis, lii laa fa dund quoi.
Gis naa fa loo xam ne nii ba ñuy bëgg laatee affaire da jaam bi ñuy wax jeexagul, da koy dund.
Yow ba nga nee cëpp, bañ la nee cëpp biir 100 mètres, ñu ne la fii mooy 100 mètres, nga ñëw dugg waaj a jàppale nii si loxo ne la 100 mètres gi dañ lay yóbbu cellule tel nga jëm, diggante boobu distance boobu
Non, diggante boobu kay ñaan yi nga amoon yëpp di nga def.
Waaw, distance boobu jaxasoo naa si, jaxasoo ma si, ndaxte góor laa te def naa quartier quoi, xam naa lu xaw a bëri.
Ñaan yi nga amoon yëpp di nga def.
Mais bu ma duggee ak loo nekk nekk góor, yow sa mind dina dem quoi, benn instant di nga dof, xam nga di nga dof.
duggee ci biir ba ñu yóbbu la sa cellule.
En fait laay man loolu
Merci.
Parce que
xam naa la man
Waaw, léegi gannaaw bi nga
loo xamul la quoi.
loolu xam na la ko.
duggee, boo duggee dañ ne naan fii règlement bi nangam la ak sangam ak sangam.
Waaw, lii lay bañ, lii ak lii ak lii.
Waaw, léegi règlement boobu lan la?
Man attends, man règlement ku koy gis révisé man.
Waaw, dañ la naan déedéet.
Chef de chambre bi ak
Chef de chambre bi may ñu rek, chef
Yow duusi duusi
homme de chambre yi
de chambre bi lañ koy xam
loolu si waa affaire
après
ak moom
lañ lay wax quoi, si waxu duusi lañ lay wax, ay duusi nii lañ fay
Voilà,
xamuñu loolu.
duggee, bu ñuy seddala añ kenn warul jéggi, bu ñuy julli kenn warul wax. Yaa ngi dégg? Comme waaw, julli moom affaire de ay l'islam yi, julli ay affaire yooyu, xam nga am na ay ñoo xam ne tamit bu ñëwee julli ñi ay chrétien lañ, mais du tere tamit foofu am na benn genre église da ngay dem, xam nga ku nekk yaa ngi topp sa religion quoi.
ci biir chambre bi. Waaw
Mais dafa metti, tëdduwaay bi moo metti. Te yow da ngay ñëw tey bees fekk ki nga xam ne def na fi 6 mois mënul tëdd fu baax, nga ñëw nekk doomu noobul fay chef de chambre bi weccet laay mu ñëw dalal la foo xam ne nii kii def fi 6 mois musu fa tëdd.
Benn kaasu café waay.
Te yow laay tey ngay door a ñëw ndax sa papa am na lu mu am, man sama papa amul.
déet, bul ne laay, bul ne laay,
Non, maanaam dama lay jox exemple quoi,
Waaw, sa waxin quoi,
bul ma jaay,
Waaw, très bien laay.
sa déggin quoi.
bul xëcc ne ma laay tey ngay door a ñëw,
Waaw,
exemple laa
Très bien
yàlla bu ma ñëw.
lay jox quoi.
Waaye
laay,
Mais imagine loolu,
yow waaye yow
laay jomba nga fa woon garaawul.
mais imagine loolu, imagine loolu, imagine loolu, yow loolu du yoon quoi, du yoon.
yow si laaj nee
Imagine ñun ñëpp benn lañ, ñun ñëpp ay être humain lañ, amul kii am na xoola boo duggee si école dañuy ñëw blouse ñëpp nduroo pour lan?
du yoon, du yoon, du yoon, du yoon.
Pour que ñu bañ a xàmmee ku am ak ku bañ ak ku ñàkk.
Uniforme bi ñëpp niroo. Waaw, voilà.
billahi ñàkk naa waaye
Mais kaso boo fa duggee cek,
Waaw,
bi ma naan laay dama
déglu ma, boo fa duggee tak da ngay xam ku ñàkk ak
cak cak
Waaw, mais
ku ñàkkul.
ku am. Kaso
Wax na lu am solo.
déglul wax duggee.
à propos li mu wax, ngeen baal ma 2 minutes, parce que dama gis ne aussi prison bi am na ay VIP yoo xamante ne les
boo duggul da nga koy xam.
Non.
coof ñii di nekk ay cinq ay yooyu noonu.
Ñoo fay dem yee
Bu laal yow.
Ñooñu parfois nawet dañ leen di génnee, may ma,
nem aplan aplan aplan.
Dégg naa waaw
dañ leen di génnee, bu leen génn.
Mais pas le c'est sûr tamit li ngay wax nii.
axa kañ
Waaye lu leer laa la wax,
Si si
axa kañ
lexical la,
Ah.
si si camp pénal am na fi.
dañ leen di génnee ñu dem seen gàlle dox lu ñuy dox ñëwaat.
rek la ñëwaat.
Wala parfois ñu ne dañuy dem hôpital, dañu feebar.
Loo xam la.
Waaw,
Eh waaye
waaw, bàyyi ko mu romba, garaawul, bàyyi ko mu romba,
Parfois ñu ne dañuy dem hôpital, dañu feebar. Yaa ngi may dégg, déglu ma fii. Parfois ñu ñëw gàddu un coof ne dafay dem hôpital, day feebar, moom mooy tànn ban kii moo koy yóbbu quoi.
garaawul. Dëgg la,
Comprendre léegi après ñëwaat ak moom
Ah
dëgg la, dëgg la de.
mu génn dund li muy dund si
En fait man dafa am lenn lu laay
Daaw
Mais laay ki jël béere
laay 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 man dafa am lenn lu ma bëgg a déplorer.
ah
ah
Maanaam comme fi
Booy fii Y bi la nit ñi bu ñu waree jàll jàll seen yoon, mais lu si seen yoon.
Waaw, loolu la quoi.
Fekk wàjji fekk wàjji laa bëgg a laay laa
Fii booy nañu waxtaanee li ñuy wax.
Fii mooy gijare gijare
bëgg a yow fekk maa ngi jégalu de.
Mais man waaw.
Fekk ay Ndiaga dama bëgg a àggale lii.
sa gëdët gëdët.
Laay lu may laaj ñi laa bëgg a àggale ko mu leer.
Waaw, ñëwal.
Voilà.
Ñu tënku ku nekk dem si beneen phase quoi. Yaa ngi dégg?
Voilà, voilà.
Dégg nga laay, yaa ngi dégg?
Oui, am na quoi.
Kaso boobu duggee da nga xam ne kii noobu la, da nga xam ne kii wala kaana la. Lépp si nekkin bi.
Ci nekkin bi quoi.
Kii gën a yor mooy gën a nekk à l'aise, kii gën a tumuranke mooy gën a boni nekkin.
Sonn.
Yaa ngi dégg lu ma la wax laay?
May wax ni yow.
Boo yoree xaalis parce que sëy na am na fi ngay dal spécial ak boo yorul.
Booy ñooñu ñoo may ma ñëw.
Yaa ngi dégg?
Aha.
Yee, kaso dafa am benn affaire de
Non, c'est en fonction pénitentiaire wala chef de chambre bi.
si pénitencier yi en même temps si ñoom lay njëkkee avant chef de chambre.
Ok.
Chef de chambre si néeg bi lay toog rek, mais
Foo xam ne amoo droit yor, amoo droit yor booy
Mais dégg
pénitencier bi
1000 francs këyit.
naa yamba bi day dugg si kaso bi. Fan lay jaar?
looloo ñu yéem.
Ah,
May ma ma ñëw.
Ñun tere bel laaj,
téléphone yi, téléphone yi.
May ma ma ñëw.
tere tere bel laaj. Téléphone yi damay toog naa sama taxi am kuy waxtaan ak nit ne ma ki ma doon waxtaan si kaso bi la ne.
Récemment déglu naa benn émission boo xam ne waa ji mi ngi toog biir jeel ci biir la
Mais
Non, ñun non,
toog di woote.
tamit
Ñaara ngoog.
non, il paraît
déggu ma wax la loolu noonu yëpp,
May ko mu ñëw.
que il paraît que il paraît que il paraît que
loolu noonu yëpp,
Kaso Sénégal.
Mu ne garaawul.
loolu noonu yëpp boo ko déggee ay ñii day dugg fii, lee day dugg fii, prisonnier yi dugaluñu fa dara. Yaa ngi dégg? Prisonnier bu prisonnier bu mënul
Non, kuñ tëj moom moo la fa dugal dara.
May ma rek.
déglu ma wax la rek, prisonnier bu mënul génn doo fa dugal dara.
Prisonnier mënuñu dugal foofu dara.
Yaa ngi dégg?
De
Ah, prisonnier bu mënul génn xam nga ne doo mën a génn bay uti ji dara. Kon kii mën a génn moo koy uti.
mais prisonnier dañ koy am na ku koy seet si, am na ñu koy seet si, am na ñu koy indil añ.
Am na ñu koy seet si, mais ñoom seeni visite mën na la añ bi pas
Dafa am fu mu yem, mais boo ko seet dafa am fu mu yem. Añ
Gis nañ mburu yo
balaa muy
bi dañ koy jéggi.
may ma
dugg dañ koy visiter.
Dañ koy xool ba pare.
Añ bi dañ koy jéggi.
gis nañ mburu yoo xam ne boulanger bi gis nañ fi mburu yoo xam ne boulanger bi da koy jàmbaale ak boon ñu takk boon bi si mburu bi dafa mburu
Njaga, may ko mu ñëw, may ko mu ñëw.
Waaw, du 100 mètres, 100 mètres du dugg.
mi dem 100 mètres.
Loolu yëpp dañ koy
Nga ne lan?
Gis nañ fi même rek gis nañ fi nen bu ñuy def nii crési waat ka si biir boolo si ne du nen.
visiter. Waaw,
Non, loolu mënul ne.
Même rek gis nañ fi tamit dégg
mais léegi lu mu wax la
Ñi ko fay
nañ fi tamit
dafa loolu amul 100 mètres, 100 mètres,
dugal daal, ñoo ko fa war a dugal.
dégg nañ tamit
100 mètres, 100 mètres.
Non, ñi ko fay dugal ngeen war a
Dañu yor
Non,
leeral, ñoo ko fa war a dugal.
seen
man tey li ma
dégg
ngande seen xalaat bu bon
toogee nii neexuma sax, barki
nañ tamit ñooñu
daa am
Yàlla.
Man
xam-xam waay yow.
pénitencier yi de am na pénitencier yoo xam ne ñoo ko fay
mënuma xalaat xalaat bu bon quoi.
Non, mais ay ñan ñoo ko fay dugal?
Ah.
Eh laay, déglu ma
lu dégg
Am na ñu ko fay dugal.
wax la
daal
Am na ñoom accès si
foofu mënoo fa la
leen kii nag mu may
prisonnier yi, ñan la?
Eh Ndiaga, Ndiaga.
déglu ma wax la, mënoo fa laaxat dara ndax sa añ bu ñëwee ñoom dañu yor seen fourchette boo xam ne mën na 1 mètre, dañuy caxat caxatee añ bi, xool luñ si dugal, luñ si
Aha.
Jë tas jën yi.
dugalul. Yaa ngi dégg? Dama lay wax quoi, kaso du ay du kaso lu ñëw rek dugg fa. Yaa ngi dégg? Gars yi ñaar ay kaso ñi ñoo koy dugal fi. Déedéet, dama ne la xoolal kaso bu fa duggee, dama ne la dafa am nu mu fa duggee. Ku xamul kaso bi doo ko mën a dugal.
nan la fa duggee man moo ñu umpa ñun.
Looloo ñu yéem ñun, man mii toog.
Ah, mais mag ya tamit yow mag am nga xam-xam. Yow da ngay wax ko.
Yaa ngi sàcc film bi,
Yee, du gars yi si biir nga koy dugal, gars yi si biir
Ah,
yaa ngi sàcc film bi.
dugaluñu dara.
waaw, mais maa koy wax.
Li fi xew nañ ko waxtaanee mu leer.
Dama ne ñi si biir dugaluñu dara.
Waa réew maa ngi nii, xoolal waa Sénégal,
Ay
Dev,
xoolal waa Sénégal ñu ngi nii.
Ah.
Dev, Dev, may ma
Waaw, mais ñi si biir dugaluñu dara, ñi si biir Baay Faal
Waaw, wax leen lu leer nag nga
wuy ma, wuy ma.
yi dugaluñu fa dara.
bàyyi nga def.
Keroog semaine
Waaw.
Ah
Suñ fi toogee tamit wax dëgg fa Yàlla.
passée dama doon déglu benn émission affaire jeel la quoi.
Ah
Waa ji, barki Yàlla, si biir jeel bi la yore téléphone am di woote.
barke Alxuraan.
waaw, am na gars yi yaa ngi
Waaye
Waaye léegi moom da nga téléphone
koy door a gis,
man déggoo taximan
bi.
yaa ngi koy door a gis.
li mu la wax.
Parfois dañuy wax ne ku nekk di toog nii de, waa ku ñu toog nii de dina yor
Nee na taxi la toog di dawal am ku nekk di oote di wax na moom mu dégg ko si rajo bi ne si jël lay wootee.
Téléphone Non, mais waaw.
Kon nga xam ne
Waaw, kon kii moom maa moom ñoo bokk dal fu ñuy déglu.
Yow may ma alkaati rek, may ma ñëw, may ma ñëw.
am na fa ku jël kaamil yooyu di ubbu kaamil Alxuraan lu garaaw këppati paas yi ne si biir yëpp ndekete boon moo ne si biir.
ooy kooku c'est corrompu. Ñooñu
Boo ko yee ñu ne ah kaamil bi la
ils sont
Ah
gars yi ne kaamil bi
corrompus.
ah di la waaw.
la fekk ndekete yoo.
Maa xam kenn koo xam ne
Waa déglu leen.
Waaw,
Ah
Ah, dafa am ku mu xam, déglu leen.
ñëwal day am saa
kooku moom
Moo kooku.
bandi raabe la nag booy
non man yàlla na ko Yàlla lafal cat quoi,
ci maanaam.
parce que dafa ay gaaf.
Yokkal moo tuuti,
mara day tay Yàlla ko Yàlla lafal cat.
yokkal voix bi
Waaw.
Waaye
Yokkal voix bi, yokkal voix bi.
xoolal ñi waa Sénégal ñu ngi nii, waa réew maa ngi
Maara day musli.
yokkal voix bi tuuti, gars yi gën la dégg.
xoolal ñu xam ñu dégg.
Dafa ay gaaf.
Gëdët gëdët.
Waaw, léegi après.
Nu mu tudd?
Non koo kañ x laay wax rek,
Gëdët gëdët. Uta ne tuddee ko gëdët gëdët.
Waaw.
dama naan x rek
Waaw.
Waa fii Y bi la nag na lépp leer nga naan x.
waaw.
Waaw.
Na leer, na leer,
Waaye waxal lu leer may ma la.
Waaw, yóbbuñu,
C'est que xam nga tamit
na leer, na leer.
waaw, yóbbuñu rek.
Cheikh Lamine Seck a ngi ne am na si xam-xam.
c'est que waajooju
Cheikh Lamine Seck mu ngi ne le.
Wuyu ma, wuyu ma, wuyu ma, wuyu ma,
Bàyyi jàmm.
c'est que waajooju noonu
wuyu ma, wuyu ma, wuyu ma, dafa am lu am.
Ñëwal am sa.
def na lu ne
Waaw, yow bàyyi ko kii mu yeggali ba.
Ah, bisimilah, àggale
Ay
yàgg foowee
xéwal.
Xewal maanaam xaalis daal.
alal gi quoi, maanaam lengo yi la ñuy wax léegi sax daanaka
Waaw, ay kàllaama la rek, expression yu bees la.
Waaw,
noonu la demee. Mais booy boobu daal dugg na fi benn gàlle boo xam ne gàlle bi comme gàlle faramason
Waaw,
njugu bi
Ma defe ne ñoom ñooy l'œil qui voit tout. Booy bi mu naan rogo jeeru ba rogo jeeru kër l'œil qui voit tout.
mais nag yokkal baat bi. Te man li ma si gën a métti sax gàlle boobu noonu njugu bi dañ koy esquiver, chauve-souris dañ koy esquiver, dañuy ñëw ba nii bàjj
Ah kii garaaw na. Njugu bi dañ koy moytu. Moom mu ne fa sarax.
Ba léegi rek.
def nii.
Ma ne ko bàyyi yokkal fa baat bi.
War a gaaw tamit tuuti ndax temps baa ngay dem.
Gis nga c'est que li ma leen di wax moo nekkul mburaake.
Waaw, Amza, c'est que Amza
Parce que fi nga commencé la.
Waaw.
C'est que boo ko mbëxee di waaxu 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 da ngay fot.
Waaye na nooy. Na nooy.
Na nooy.
Ba léegi.
Na nooy.
Dafay ànd ak tempérament quoi parce
Waaw.
Waay waay, na nooy.
que li ma lay wax dafa laaj dëgg-dëgg.
Dëgg la. Giddat giddat.
Parce que waajooju moo
Ay gaaw.
Ay waay, lu ko dal? Ay waay, fu
Waaw, tamit xam nga.
Moo tax ma ne leen yàlla na ko yàlla lafal cat.
Ay
Amiin amiin, si kattanu yàlla, si kattanu yàlla.
Comprendre nga?
Man Amza moo may rey quoi.
Mais tamit déglu ma wax la, mais tamit laay am ñoo xam ni ñu ngi leen di tëj benn tëj bi, nit ñi di si mer jar na ka.
Mais là en fait dafa am lenn lu ma bëggoon.
Am na yenn defin yoo xam ne yenn tëj yi
Der
Non, der
ñoo koy faj, mais am na yenn tëj yoo xam ne c'est pas normal.
daa koy indiwaat, dama koy indiwaat, non, dama koy indiwaat, bàyyi ko mu demaat.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
non, temps bi xam nga rek.
Am na yenn def-def yu tuuti yi nii, ñàkk fayda yi nga xam ne nii jarul ngay tëj doomu aadama bi benn genre durée bu yàgg bi ne ko. Tey man gis naa, man mos naa dugg ñu tëj ñu fële nu ñu tuddati, waaye fii waaye central, yóbbu nañu central, fekk ay boy yi sàcc seen xaalisu maam, ay 6 millions, ay boy yi sàcc seen xaalisu maam, barke Seydina Muhammad. Te benn tux rek la ñu jàppee woon. Yaa ngi dëgg li ma la wax, dama lay wax dëgg de. Boy yi sàcc seen xaalisu maam, seen maam indi leen ko, ay boy fi sa papa. Yaa ngi dëgg? Ñun ñu ngi si kaso bi central, boo duggee xool si biir dafa am ñoo fa nekk, ay jigéen la quoi. Da ngay romb yenn ba kiiwu góor yi dugg si jigéen ñi, moo gën a nekk en l'aise. Booy yi ñu wàccee leen, ñu naan booy yi ñoo sàcc seen xaalis maam, booy yi la yi ay booy yi jantal nii cool, booy bulomeen yooyu noonu rek, xam nga, ñëw wàcc tak ànd ak seen i saak, ànd seen gëli, ñëw di leen sees, indi ay pizza.
Ay sumoon laa naan.
Xool bu ñu ñëwee buum bi si boppam, xool restant pizza bi ñoom ñoo ko doon coow.
Nga ne ma.
Kon yóbbu yóbbu
Dégg ma wax la, dégg ma wax la ñaar, dégg ma wax la ñaar,
Dañuy noobale, noobale.
Tamit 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 tamit
pareegu ma, may ma, pareegu ma de,
May leen ko mu ñëw, may leen ko, may leen ko.
noobale.
pareegu ma. Ma yaakaar ni booy yi su ñun la ñuy ñëw dugg, parce que ñun ñëpp benn lañ.
Non,
Buñ ñëwee dañuy rombat booy yi.
Non, yow ku lekk pizza ak ku lekk penn mi mënuñu yem, yow tamit tonton.
Garde yu monté woon jour boobu noonu, booy yi buñ bëggee seen i besoin, garde yi dañ doon ñëw dañu leen di jëndal, te ñun bu ñu yéene woon garde yi benn pon bu juróom rek dootuñu ko ñaareel, dinañ ñu dóor ba ñu xam. Booy yi dañ doon yónni gardien yi, yónni yónni, maa ko wax, yónni
loolu mooy discrimination. Donc franchement, y a métit quoi, y a métit.
Donc y a problème parce que loolu
ñuy dem carte crédit, demal ñëw, di dem ñëw.
Mais est-ce que loolu yoon la sax?
loolu ça se voit qu'on n'est pas au
Booy yi war a mën a nekk ci biir ñu arrêté leen,
Kon dañ ma bëgg a wax ne justice à
même pied d'égalité.
ñuy war a mën a yónnee ay carte crédit affaire yooyu quoi pour
deux vitesses bii may dégg si dëkk bi.
Waaw.
Lépp lañ doon am si biir laay
ñu mën a
Affaire da ko am la am
pizza yi bu desee, xool ñu ñëw ba si ñun, xaw ñu ko jox ma ne ñun ñooy taalibe yi quoi. Ñoom ñu
loolu leen jàppee ah.
Dafa am lenn lu ma la bëgg a laaj.
di wuyu
Dafa am lenn lu ma la bëgg a laaj.
kon yéen seen poos leen tooñ
kóol yor kóol bi nii
Laaj
quoi.
ñun ñu ñoom ñoo seen kóol, ñëw tiim ñi di oote seen i mama, seen chéri koko, mon amour yi lay ici
li ñu dese si temps bariwul.
Waaye di jéem a waxtaan, di jéem a galayaale,
sa ci kërëb kërëb. Waaw, ñun ñu taxaw mën nañu sax gis suñuy mbokk.
Ma ne ka ñàkk daal moo métti.
di jéem a galayaale,
Moo metti.
Li ñu dese si temps bariwul.
di tàlleek,
Li ñu dese si temps
Ñàkk daal daa métti.
Ñàkkaa la suuxlu.
bariwul. Dafa am lenn lu ma leen bëgg a laaj.
di jéem a tàlleeku.
Waaw.
Yore dee la suuxlu yore dee.
N'est-ce pas que saaga dinañ si tëj nit?
Saaga.
Waaw.
Dégg naa ko, waaw, day tëj nit.
Waaw waaw
Mais
May leen ma ma ñëw, may leen ma ma ñëw,
waaw waaw.
Sëñ bi
Yëruma ma ne ko yëruma article bi, waaye dégg naa dëgg la
may leen ma ma ñëw.
Kooku waay booy yow.
de.
Di nga saaga nit ñun ñu tëj la si.
suñu loi bi.
Bañ a tëj boo
waaw.
Waaw am déet?
amee ay témoin.
Les hommes de tenue sont ici pour veiller à ce que l'ordre règne.
Mais stade, ils sont insultés les gens.
Ah, mais ñoom dañ lay saaga nga fayu ñu dóor la.
Stade. Les ennemis.
Ba pare yóbbu.
Mais les ennemis dañuy saagaate.
Loolu mooy maintien de l'ordre buy créer désordre.
Stade.
Désolé, voilà, mi ngi noonu, loolu laa doon wax.
Stade. Ah.
Waaw, c'est pas
Ay affaire la wàññi
Fa di dóoraate tubaab yi,
normal quoi, c'est pas normal.
Xam nga tey genre yooyu noonu, xam nga tey genre yooyu noonu, voilà.
tubaab yi duñ dóor ndeysaan. Tubaab yi ñoo nite.
ay waaye ñun jeunesse bi
Ah.
Mega
Sénégal
Njaga, may ma ñëw, njaga,
mega
seen lañ bëgg a waay.
may ma ñëw,
Ay waay.
mega.
da may ma ñëw. Xam nga genre yooyu noonu tey moom mooy poussé,
Sénégal seen.
Dafa yem Thiès.
Ah, yëguloo tubaab bi kooku ñu jàppoon njàkk ka africain boobu.
moom mooy poussé tey, moom mooy poussé tey benn masse tey.
Pourtant fa laa jëm léegi nii.
Ah, respect bi mu waroon a jox homme de tenue du ko ko jox. Waaw am de homme de tenue war na mën a ñëw taxaw, même bu nekkee nit kee la mag sax, nga wax mu dégg, mu ne ah, ruus naa ko ndigal tenue bi.
Mas mas doguma la de.
Mais léegi xeet yu bon yëpp ñoom ñoo koy def. Mais tamit n'empêche que am na si ñoo xamante ne ils sont exemplaires.
Uy ma dafa uy ma mas dafa lu ma lay fàttali rek.
Sans
Dafa lu may doguma la de.
Waaw, ñëw.
Mas, temps bi ñu nekkee booy ñun, boo daan nekk sa gàll, boo déggee waa Bango yi di way di ñëw, da ngay daw dugg sa néegu maam,
Man dem naa armée, yaa
Eh, ki def na quartier, def na quartier.
daw laqatu.
Bàyyi lañ ko mu wax.
Yaa ngi dégg li ma la?
attention, attention.
Temps boobu boo
Def na quartier.
Eh boy, man dem naa Mauritanie di ko visiter.
gisee militaire da ngay daw, boo gisee militaire da ngay daw, parce que doo ko ñeme.
Aha.
Mais kii nag daa def quartier 5-2.
Mais léegi nii dañ leen ñàkkal fayda.
Ma ne ko 5-2 ngi nii.
Non, dañ ma baal si terme bi quoi, mais dañ leen ñàkkal fayda.
Ndeysaan. Sa doomu ndey, sa xarit rôle yéen ñaar demandoo quartier, waxal si loolu.
Waaw, njaga, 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 bu ñu vérifié waay, njaga.
Yaa ñuy bëgg a moom tamit te doo maam Bamba, yaa ñuy moom waa yow.
Waxal si, wax si. Quartier yaa dem nga fa, wax si.
Yow demoo gamoo, demoo maa yomba, demoo limbar la te bëgg ñoo moom.
Waa njaga, njaga, may ñu, njaga, may ñu ñëw. Ngay wax rek yow déjà li nga wax kenn dégg ko, may kii mu wax.
Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg? Bu njëkkaan li ma doon wax, bu njëkkaan
Ah voilà.
Ah,
boo déggee homme de tenue wala gis homme de tenue da ngay daw, da ngay daw.
Waaw waaw.
Quartier.
Mais léegi nii homme de tenue am nga fi yow taxaw mu saaga la sax nga fay.
Non. Waaye dagga croisé nga naan maa fayu dagga croisé.
Yaa ngi dégg? Boo gisee civil buy xeex ak policier loolu, léegi homme de tenue di xeex ak moom da nga koy gis.
Man damay wax, man buñ ma saagee ma xeex.
Mais ku si man leen wax ay tur.
Fii lay di taxante oto yeeg lu ne bu dal kenn la fi taxi saaraani fii.
Déet Njaga.
Jëlal ma fële yow. Jëlal ma fële.
Maa leen gis, maa leen gis,
Taxi bi fee la saaraani dugg.
Fii Y bi la, fii la xee.
maa leen gis.
Ah, fee la taxi bi yéeg bu royoon ay nit lu muy wax nekk si dëkk bi dàqi oto yi def lu ne pour lan? Bii bu dul jeex.
Boo ko arrêté taxawul, da nga koy bàyyi mu dem nga jël numéro.
Ah ah, mais du jël numéro da lay dàqi ba nga dugg rey ay nit nag. Wax leen si mu ngi fi. Dangeen si wax ñun de il faut ñu wax ay tur.
Dëgg la, waaw, loolu dëgg daw dëgg
Ah non,
Waaw.
daw dëgg daw dëgg.
del wax tur.
Njaga, dama yaakaar ne ramas bee ko sonal quoi.
Yàlla na la Yàlla fay ma déggal la.
Ramas bi da koy fekkee si camara, bu la fekkee si
Booy, yàlla na leen Yàlla fay ma déggal leen.
Sax da lay fekk sa caméra ngay ree sax mu
camara foofu noonu.
Waaw,
dàqi la. Au moins la ma ne duñ ay Usain Bolt, Bolt mooy daw, ñun bàyyi nañ ay daw mën a dab.
temps bi daf ñu dab. Temps bi daf ñu dab. Maa leen di
Waaw,
Ay son toog lañ.
remercier yéen ñëpp.
topp dëkk bi daw rek te kenn dàqiwul ñu mën a dab.
Waaw, ku nekk.
Daw bi dafa am leen war a bàyyi.
Voilà, waaw, def Njaga may leen ma.
Toog. Waaw, may ko waay.
May leen jëlal lépp.
Waaw, na ku nekk joxe, xam nga, sa kàddu gu mujj, ñu daal di tëj émission bi.
Waaw, léegi bisimilah.
Pa Aliou, ñëwal, ñu ngi lay déglu.
Waaw, man sama kàddu gu mujj, comme Sénégal la ñu ne, comme Sénégal la ñu ne, dama bëgg rek ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi. Si kaso bi ku amal njëriñ réew mi, ku su mel ni Karim Wade, xam na yoon bi. Du ma politique, faralu ma leen si ñi leen folli laa bokk, mais nañu xëccal ñëpp ñu ñëw toog, ñu xool nu ñu defee réew mi mu am. Dëkk bi métti na nag, waaye nañ ko wax te dee.
Waaw, ndaxte mbooloo way doole.
Ana nga président Macky foo ne?
Waaw, mbooloo way doole.
Dëkk bi métti na, xool ñooñu ñëpp ñu jege comme ça ñu toog ñu xool nu ñuy def pour réew mi dem yoonam. Jërë ngeen jëf.
Merci mag, merci mag Def, ñu ngi lay déglu.
Waaw, ñu ngi tàggatoo. Waaw, ku si nekk sa tur sa sant. Ñu ngi waaw, ñun tey suñu émission bi mooy Sénégal. Barke Seydina Muhammad, nga def dara ñàkk a bañ a def dara, dañ lay tëj fii. Nga bonax nga baax lépp yaa ngi kaso. Kaso bi nag dafa métti. Boo sàccee 10 dërëm mburu ñu tëj la 3 ans, nga sàccee ay millions ñu tëj la 2 jours. Loolu Sénégal la. Maa ngi ñaan ñi nekk si kaso bi, barke Seydina Muhammad, Yàlla defal leen tawfeex, caabi xoolal bañ leen féetee ginnaaw. Nga xam ne Sénégal sàcc fi mburu sax moo gën a dangereux nga sàcc fi ay millions. Sàcc fi millions moo gën a wóor nga sàcc fi
Ay milliards, milliards, milliards.
Merci,
kilo mburu.
Moytul ma
Maa ngi jégalu, bàyyi la
merci Def.
47 milliards.
ñuy nekk si kaso bi ñu nekk en l'aise.
Waaw, merci Def.
Waaw,
Ñëwal Absa.
Def wax na ko keñ, def wax na ko keñ.
Ñëwal Absa.
Man keñ damay def li ma sama maam waxoon rek, ma yaru yam.
Waaw, looy tàggatoo?
Waaw, bul sàcc mburu de, na nga
Yaru yam.
Non, yaru yam.
sàcc kilo mburu.
Ñaari Y.
Ah waaw.
Yaru yam. Waaw, kon yarul yamal.
Non, yow déggoo ma de,
Dëgg la, man li ma
Man yow
Waaw, xaaral
yaa ngi yaa ngi si
déggoo ma de.
xaaral njaga, xaar yàggale.
yëpp.
yaa ngi si yow.
Mais déglu ma la, mais déglu ma la, mais déglu ma la,
yow déggoo ma de. Yaru yam, loolu la ma sama maam yëpp démb. Yaru yam.
Moom laa lay wax, ma ne la ñaari Y.
mais déglu ma la.
Te li bu fekkee da ngay yaru yoo xam ne yaa ngi sa
Loolu la yebee.
Maam bu la yebee dem lu tax nga yeb ñu.
biir néeg di nga ko defee, dama def ko si biti ala raw gaa defuma dara.
Mais nag
Waaw, léegi déglu ma la.
Mais maa ngi lay sant di la gërëm.
boo yoroo yeewoo alalu borom barke ngay doon. Déglul ma ne la ma waxoon sa njëlbeen bi rek laay waxaat si.
Dañ lay jariñoo.
Te doo jëriñ sa bopp.
Ma ne la ma waxoon si njëlbeen ba laay
Waaw Njaga, waaw Njaga,
Yaru yeewu yeete la
waxaat si fin bi.
may ka laay.
La ma waxoon mooy na état bi jóg jàppale ñi si kaso bi te xam ne ñoom ñoo leen war a mën a jàppale gannaaw Yàlla ak yonent bi.
Waaw, loolu moom dëgg la,
Na état bi jóg jàppale ñi si kaso bi rek te Yàlla tax,
loolu moom dëgg la.
Jagaan yi bon yi, jagaan yi bon yi, wax ka.
te ñu xam ne ñi si biti ñu bañ a def la leen fay dugale, ñi si biir it Yàlla génne leen ba buñ génnee ñu bañ a def la leen fay dugalaat.
Merci Njaga, merci Njaga.
Ceeb bi am gunóor yi, wax si waay.
Ñun ñi fa mësul duggee Yàlla
Ceeb bi am
Laay, ñu ngi
buñ fa teg tànk.
gunóor yi, wax si.
Laay, ñëwal ma si réaction
Waaw,
Ceeb bi am gunóor yi
sociale.
ceeb am gunóor yi dañ ko bàyyi, ceeb yi am
dañ ko bàyyi.
Man li may tëjee mooy waaye Ndiaga, man li may tëjee mooy dëgg la, kaso jombul kenn, mais man sama problème mooy dama bëgg ñi nga xamante ne dañ leen
gunóor yi te jox leen ceebu mbay mi.
Non, ma njaga rey.
tëj ba bàyyi leen alors que dem ba ci biir xam ne ñii c'était des innocents, xam nga, nañ leen jéem a ut lu ñu leen jox, comprendre ñu am si lu ñu jàpp.
Benn douche 100 personnes. Wax ka tamit benn nekk kaso, benn douche 103 personnes.
Yaa ngi dégg li ma la wax? Mais tamit sambra ñi fàtte am na ñoo xam ne ñu ngi si dëkk bi fii di dox, ñoo ko am, ñoo ko gën a yelloo.
ñooy def kat.
Waaye
Mais
Mais laay xaaral ma may leen bii. Kaso dafa am loo xam ne nii, maanaam dafa am loo xam ne, xam nga, hôpital boo demee rang la ticket.
Waaw, jëlal ma fii nga bàyyi ñooñu sànq.
aha,
Sa gàlle boo bëggee dugg douche doo dagg ticket de.
déedéet.
Mais kaso, imagine benn nekk 103 personnes, boo bëggee dem douche jonkan la ñuy wax, dem douche jonkan. Boo bëggee jonkan da ngay dagg ticket. Dagg ticket ne du question da ngay fay de,
Way sama ndey, way yaay,
Merci Def, merci Def, merci Def, merci Def, merci,
doo fay de, eh doo fay de, mais ticket la, rang rang ticket pour saw pour saw
May ma, daa am bu ma lay may. Non, daa am benn bu ma lay may.
waaw,
def lépp ticket.
Daa am bu ma koy may.
Mais imagine loolu.
Daa am benn kii, benn paa. Paa bi dañ ko jàpp tëj ko 10 ans. Li ma wax nii dëgg la de, 10 ans lañ ko tëj si kaso bi, kaso civil, prison civile. Paa bi mu demee ba ñu war ko bàyyi naka da ngay génn, paa yi dafa bañ.
dafa bañ, waaw.
Jàpp giri yi te du dem. Xamul tax?
Xamatul fu mu jëm, xamatul.
Parce que nee na pendant 10 ans joxewul
Dëkk bi changé na,
Paa bee nga fa, paa bee nga fa.
dépense, fayul facture, fayul ndox, fayul téléphone.
dëkk bi changé na, dëkk bi changé, dëkk bi changé, dëkk bi
Waaw,
Yaa ngi dégg?
changé.
merci, merci.
Boole si dëkk bi changé.
May ma, yéen a ngi woon ci seen émission Y bi. Dégg ngeen liñ fi waxtaanee yëpp. Waxuñu nag pour xalab kenn, waxuñu aussi pour offenser kenn. Dañu wax rek parce que ñi nekk biir kaso ay doomu aadama lañ comme ñun ñuy toog fii. Donc yoon la ñun ñuy nekk fii nii ñu nekkal leen fi, comme ça ñoom ñu mën a nekk dans de bonnes conditions. Te daal ñu ñaax aussi suñu homme, ñu ñaax aussi maanaam ki Kii quoi, takk der yi ñu gën a jàppee ñooñu ay nit, te bañ ñu jàppee duñu ay mbaam nag.
Ñu moytu daal.
Waaw.
Xam nga, franchement, on vous respecte, vous êtes là pour nous, vous répondez à nos besoins, mais aussi y a le minimum.
Ay doomu aadama lañ.
Nit dafa am nooy doxalee moom, quel que soit alpha ak nu mu mën a demee, am yoon may na la nga jaarax moom ci fenn fi.
Eh Mass,
Donc di
Waaw,
eh Mass.
leen tàggu rek, di leen ñaanal yendoog jàmm.
te ceeb yi.
Salaamaaleykum Ndiaye.
Maaleykum salaam Alaaji Mass.
Dañu gis ne sànq da nga xawoon a jàpp, moo tax mënuloo woon a bokk ci waxtaan bi.
Waaw, effectivement j'étais trop occupé, dama xaw a jàpp fi mu nekk nii ndax dafa client dañ ma xoj. Moo tax sànq bëggoon naa def le tout pour ñëw, mais Yàlla dogal na balaa may yegg si fekk naa émission bi jeex. Mais li ngeen doon waxtaanee yëpp vraiment dégg naa ko, te amoon naa ci ay paroles yu ma ci waroon mën a joxe, mais jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Yàlla dafa dogal ne tey moom dama waroon a absenté, mais mel na ni absenté wu ma, ndaxte li ñu fa doon waxtaanee lépp suñu xalaat la, suñuy mbir la. Mais li ngeen doon waxtaanee muy wàllu détenu yi ngeen di waxtaanee, rafetlu naa ko trop. Am naa ci ay xarit ba tey jii nii, am naa ñu génn ak am naa ñoo xam ne tamit des nañ fa, te jafe-jafe yi ñuy jànkonteel man xam naa ko te dugguma fa. Dinaa fa dem di leen nemmeeku, mais bu ma yegsee ci ñoom rek, bu ma taxawee ci grille bi di leen visite rek, li ñu may njëkk a wax rek mooy jafe-jafe yi njëkk a nekkee. Lu nekk lañ lay ñaan, te loolu te luñ la ñaan lu ci bari boo ko dugalee duñ ko jot, te loolu du yoon. Am na yu bari yoo xam ne nii nit ku nekk war nga ko jàppee ni sa bopp, te ñi nekk fële ay doomi aadama lañ, te ñi ñu dugal ci biir tëj leen ay doomi aadama lañ comme ñoom. Kon boog nañu jàpp ne ñun yóbbu leen foofu noonu du seen coobare bopp. Nit ku nekk nattu la bu la Yàlla suñu borom di teg ci yow. Ala kulli aan dañ fa war a jaar. Kon boog dañ fa war a jaar ci anam bu rafet, jóge fa ci anam bu rafet. Mais ni ñu ni teglee di ko tuddee ko maanaam paquetage boobu ñuy wax, gis naa ko ci benn émission ñu ko doon teg, ma ko doon seetaan, bëgguma tudd télé bi, mais gisoon naa ko ñu koy teg. Bi ma gisee ñu teg ko sama yaram dafa daw. Jour boobu noonu sama àdduna dafa tukki. Gis nga Mass, nit dugg kaso du coobareem. Nit ñaa ngi ci biir te defuñu dara. Ñi ne ci biir def dara ak ñi ne ci biir defuñu dara dafa bari. Ñi di def ñi ngi ci biti. Lu ci bari nit ñi ñu collé ay motif la ñu jël dugal foofu te teguñu ko ci yoon. Ñi leen ko teg ñi ngi ci seen biir kër toog, yaakaar ne bés boobu benn bés boobu rek lay doon. Te nañu xalaat ne doomi aadama boobu ñu jël taqal ko ba dugal ko foofu ñu tëj ko, nañu xalaat ne ñoom seen bés mi ngi ñëw. Ñu jël suñu matuwaay bopp moytu du tere sax ñu taqal la, ndax jamono moo toll foo xam ne nii loo romb loo laal ñu jiiñ la, rawatina ci biir kër yi sax boo fa nekkee liggéeyaloo sax lu réer ñu ne yow.
Takk der ñu ni Afrique, précisément Sénégal, moom laa laajoon gars yi sànq, jàngaluñ leen lu dul dóor.
Effectivement.
Dóor rek lañ man.
Dañu yaakaar ne dóor mooy faj, dóor du faj. Gis nga nit man na def lu rëy, nga toog waxtaan ak moom, indiwaat ko ci boppam, sanga ko ba mu set, solal ko ay yére, teg ko toog waxtaan ak moom. Boo ko defee Yàlla sedd na ko ak yonent bi, li nga bëgg ci moom di nga ko am. Na su fekkoon ne loolu mënul am, kon kenn du jur doom di ko yar. Ba seet ba ñu xoolee ba xool ba ci ndongo daara yi ñuy wax sax di leen yóbbu ci daara naan dañ leen yar, kenn yaru leen,
Dañ leen di torturer.
dañ leen di torturer, te loolu rafetlu ma ko. Man de franchement maa ngi ñaan ñi nga xam ne nii ñoo nekk ci prison yi, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla suñu borom def li gën ci ñoom, te Yàlla génnee leen fa ci génn bu sedd guy, te la ñu def ba dugg fa, ñaan Yàlla, Yàlla bu mu amaat ba ñu fay delluwaat. Ñun ñi nga xam ni ñoo fi ne, ñuy gën a ñaaxaat suñu bopp, di gën a góorgóorlu, di gën a am jom ci suñu bopp ngir def loo xam ne nii duñu tax nit duñu teg loxo duñu yóbbu foofu. Man mii de personnellement liggéey na, maa ngi liggéey liggéey boo xam ne dafa doy waar, yóbbu la foofu dafa gaaw, waaye toujours maa ngi sabablu ci kattanu Yàlla, di ñaan Yàlla, Yàlla di ma suturaal saa su ne.
Waaw, lu wér.
Ba tax na nit ku nekk daf may jéem a, nit ku nekk mi ngi jéem a ut lu mu taqalee moromam pour yóbbu ko fa.
Waaw, lu wér.
Nañu jéem a góorgóorluwaat suñu bopp. May ñaaxaat doomi aadama yi di leen wax ne jamono ji fa mu nekkoon jógu fa, mais nit ñi seen bopp ñoo soppeeku. Bu nit ñi soppeekoo, dóor yi day bari, moo waral dóor yi ci biir prison bi, yuuxu yi day bari, moo waral ngor amatul, ndax nit ñi seen bopp dañu jiital alal ba tax ñu jël ngor teg ko fa. Ngor saxatul ci doomi aadama, moo waral dóor yu bari yi am ci prison bi.